Acca, ñu tàmbali li ngeen yàkkamti. Bon, ba tey ñu ñëwaat ci Ndeye Khady. Parfois il faut ñu dugal tuuti humour. Ndeye Khady Ndiaye dafa nekk kàccoor goo xam ne ba ci Akhenaton mi nga xam ne dafa amoon sympathie wu yërëm ko pour naxante ak moom, di ko jàppale ci lépp. Pour te dire, Ndeye Khady Ndiaye daf ko doon enregistré parce que dafa jàppoon ne bu enregistré Akhenaton dina mën ci Akhenaton dara pour que Akhenaton mën maa naj. Est-ce que comprendre ngeen? Far nag boobu mooy Aken ne ko kooku yii ni gis nga ne affaire yi metti nii, daa jaar ci Aken, jaar ci Aken, Aken ne ko li ku déggul jat la de, te newoon naa la nga moytu nga dëgër bopp. Comme da ngaa dëgër bopp nag, ay ca mu ngoog yaa ngoog. Léegi nag leen déglu nag fu ma mujjee nguur.
Gigi, numéro bii sama numéro la. Gigi, ma dolli la ci benn.
Ndeye Khady, lu xew ma expliqué la lépp, nga xam ne man ruuxuma, bàyyiwuma, te man ku ma sacrifié ma sacrifié la. Te wax ji nag bëri na. Barke Seydina Muhammad ak sama bakkani doom yi ma ci sopp ko jur, bàyyiwuma.
Ndey tey
Diop Adama Diop, nit ñu bëgg a jaxase.
Ndey, kenn jaxase wuñu. Dangaa Dangaa Sant xuree si caab ci li mu la defal, sant Alhamdu Njaay, te Alhamdu Njaay nday boo nday xam ne fii nga ma wax barki démb ne ma Alhamdu Njaay yoretoo numéro lom, te daw démb waxaan nga ma ci biir wax, xaw ma xam fàttali ko, xaw ma ne ma woo nga Alhamdu Njaay moo la yónnee audio.
Wallaahi ñun ñu bëgg a jaxase. Non, dama la Alhamdu Njaay dama ko supprimer ba mu set. Même sama numéro bii nii amu ko.
Waaye déggante ngeen démb.
Man maa ko woo pour bañ audio yi Adama Diop mu
Audio yi Alhamdu Njaay.
Lu gën a daw, nday du nit ku baax. Kanamam googu soo ko xoolee mu ne fu mu néew, da ngay xam ne li ngay wax Maam Paate da koy def.
Loolu moom maa ko
wax nga si Ibrahima, am nga foo laal ci Ibrahima, mais loolu Maam Paate moo la ci puus. Maam Paate su audio bi génnee, lu tax audio bi ñoom ñu koy tendee fal, man xam naa lépp. Waaw, wax ji ñaaw na. Yaay, man ba tey xeexuma ak Adama Diop. Li nga wax tamit dëgg la, juum naa nag, maa ngi doog a déglu li.
Maanaam Ndeye Khady Ndiaye daane day génn pour wax. Adama Diop ne ko: "Ndey, tey ngaa ba wax ji, tey ngaa ba wax ji." Ndey ne ko: "Damay génn." Mu ne ko: "Ah, baax na." Mais bu mu génnee ba pare, daane Adama Diop bu mu génn. Ma jaar ci suuf ne Adama Diop: "Boo génnul, boo génnul wax, ma xam ne yow lu seen ni raxasoo ma naan yow bu ma la defal." Bu dee Ndeye Khady nga gën a ragal ko ñun, dina leer ak loo ñu yabe. Ndeye Khady mënu la yóbbal cottu ndeyam te ñu ne fi mu am ay nit, ñu am ay nit ñu xeex fi xeex bu ne. Ndeye Khady dafa wax, dangay wax bu mu la napp parce que dalay yuus, dalay tay la de. Acca, affaire ba toj nag.
Déglu li nga wax, mënoon naa ko wax carrément ne Adama Diop maa ngi koy sant, te man loolu sax wee soogul, parce que waa Pastef yi dama pare pour defanteeg ñoom ba mu saf.
Dégg nga.
Man alliéru ma, bàyyi ma, ruuxuma, dafa am lu ma loon kii rek si kaw, te du ma wax dara, damay bàyyi ba nga def sa émission ba pare.
Léegi ñëw jël Ndeye Khady en charge. Ibrahima na ko kii la dafa joxe 150 000 na moo ko seetee Ndeye Khady, mais en charge de jël ko fi mu dëgg fa Yàlla. Ibrahima ne man de am na ku ma ko envoyé sa Babacar Kébé, capturé na ko ba envoyé ma ko, mais damaa yaakaar ne lii ay faux information rek la. Kii na ko ah, loolu lañ wax de.
Bu ngeen dégloo bu baax, maanaam li taxoon ma ne leen ñaar ñii bu ñu àndee, am na kenn koo xam ne ci ñoom ñaar da ngay xool ki gën a récupérable, mais ñàkkoon a ànd ak moom problème la. Il faut que ñu am ci ñun koo xam ne day xam gaañi wala li gaañee laxas lu mu metti metti metti, buñ ko bàccee dinañ wax lépp. Kon man ci sama wàlli bopp damay ne alhamdulilah ba ñu amee ci patriote yi kenn koo xam ne daw na jege Ndeye Khady pour fekke lépp, xam lépp. Léegi nag mu des ndax il est récupérable ou pas. Te man je sais que il est récupérable, elle est récupérable. Comme elle est récupérable nag, pour lan ma boole ñoom ñaar ñëpp sànni? Ah déedéet, bu ma boolee ñoom ñaar ñëpp sànni, du ma am lépp di, du ma am lépp di. Du dégg naa ko mu naan joxe na ay nangam. Kattal ndey li nga yor yëpp ci kaw table Ndeye Khady, man maa la ko wax. Li ngeen di tiit ci Ndeye Khady, cottu ndeyam Ndeye Khady yoro ko. Ndeye Khady bu yoroon dara lu toll ni état téye Adji Sarr ci réew mi, daanoo tax ñu génne leen réew mi. Kon lu tax Ndeye Khady Ndiaye mënuñu ko wutal garde corps? Question par question. Diomaye Diakhar Faye yor kii nee na Al Amin nee na yal na saytaane xeeb dolli yéena néew la, yéena néew, yéena néew neen la.
Ah, peut-être comprendre ma fu muy waxee. Mën na nekk bu ma ko fi saaga fekk waxewul. Waa APR yi, damay teel a wax pour ngeen comprendre. Jarul ngeen di dugg ci live bi. Sa waay, waxuma la ne waa APR nga, mais dama ne waa APR yi jarul ñuy régler sunu mbojj ngeen di dugg ci mbir mi di wax. Comme du seen problème mu bopp, li ngeen ciy duggee rek mooy wane ne seen problème la, parce que yéen a ngi ciy dugg. Waaye ñun ak Yàlla woon démb, fa ngeen ñu yaakaare woon gàcc yépp, yéen a am gàcc tey. Fa ngeen yaakaare woon gàcc yépp, parce que ngeen ànd ak jigéen, ngeen bàyyi jigéen bi tayle boppam, c'est parce que ñàkk jomu góor yi tout le temps. Ñun ak yéen ñàkk jom ngeen di wone, maanaam tout li leen Ousmane waxoon assemblée. Li ma metti ci waa APR, dañuy làqatu ci ginnaaw ay taatu jigéen di yebal ay góor, ay jigéen. Ay góor ñooy làqatu ci taatu jigéen yebal ay jigéen. Yéen toujours ci loolu ngeen di dox, amu leen fit ci dara. Séddoo xaalis rek ngeen di toroxale jigéen ñi, mais bu demee desul dara lu dul leex, lu dul xeex, jigéen ñi ngeen di tayle. Te ñun góor ak jigéen ñooy ànd xeex, pour mu leer. Kon gàcce ngeen mës a am fu ne. Kon luñ dugg ak yéen ci gàcce ngeen nekk. Te lii ñu dugg ak Ndeye Khady, lii nga xam ne ni seen petit Jomaay moo nekk ci palais bi di ñuus ndeyam a teg ay dil, te newoon du dil, finalement muy dil, moom la ñuy boole ak Ndeye Khady. Bu Ndeye Khady bëggee jaay diine ga nga xam ne moom la newoon moom lay soppeekoo ñëw fii pour dugg ci lii, dina ñuus ndeyam ñoom ñaar, barki Rasulaay ak ku ci dugg. Te man maay toog fii, lu xew ma dëgg ndeyam. Après na ñëpp mer ba ma lijjanti li may lijjanti ba pare ñu comprendre. Mais na ñëpp mer, na ñëpp génn ci xeex bi. Moo tax ma ne leen xeex bi sama xeex la, du seen xeex, du seen xeex. Parce que lu mu dee dee, Ndeye Khady dama ko guddil bëccëg ko, bëccëgal ko. Kon man képp ku ma guddil bëccëgal ko, Mimi Touré dama ko guddil bëccëgal ko. Moo tax bi ma waree daqaar ndeyam, maa njëkk a ñuus ndeyam Mimi Touré. Man ku ma guddil bëccëgal la, boo yàqee sama yaakaar ma kat sa ndey. Ndeye Khady nag maa ñuus sa ndey ba nga en arrière, du ma la may dara. Bu fekk bu soobee Yàlla, Anta Ngom dina xam. Ñëwal.
Fu mu toogee noonu, Khoureychi Thiam moo yëkkati téléphone am woo Mollah. Yaa ngi may déglu bu baax.
Bu baax.
Woowe Mollah ne ko information bu nga ba ma capturé envoyé ma ko léegi du dëgg. Maa ngi nii toog ak Ibrahima. Ñi 150 000 lañ fi indi. Mollah na ko ah, mu ne ko waaw, mu ne ko maa ngi nii di taal sama ndey live. Man boobu fu ma tëdd maa ngi dégg lu muy wax. Loolu mu indi live fu Mollah. Mollah moo Khoureychi Thiam ñooy wax.
Léegi nag loolu moo tax nag Jaara Géey nag moom xam naa.
Duma ko weer, dinaa ko suturaal parce que dama am ak moom njaboot. Pape Alé ne ma jëlal numéro bii, day jaay oto te Ousmane Sonko la. Soo ko woowee téléphone dina la fa dina jënd oto yi te mën naa xam mu dimbale la. Bon, nit ku la xamul nga tëb tëb rek.
Maanaam Khoureychi la Seex Coro doon def ak Mollah, Khoureychi tamit daa xëccoo parce que foofu dañuy jaayante doole. Khoureychi, gis nga Pastef, non non non, man damay xool ba mu yàgg man ne Yàlla lan la ñu Yàlla nattoo. Maanaam Khoureychi Thiam am na mission, mission bi day laqatu jox Mollah mission bi pour mu yàq Abbas Fall. Xam nga lu tax? Parce que Jomaay da koo dig mairie de Dakar. Li lépp liggéey Jomaay la de. Jomaay gën ak Jomaay, Sénégalais yépp war a taxaw mu maay.
Nga tëb tëb rek woo ko, amoo koo xam nga boole maag moom, mu ni ma jaarale ko ci Mame Pathé, parce que oto yi nga xam ne moom la Mame Pathé yëroon di ko dawal mooy topp Ousmane Sonko te doon sol yére bu weex bu oto yooyu Alhamdulilah Ndiaye moo ko joxoon Mame Pathé Ndiaye. Parce que yaa ngi may déglu bu baax. Ma woo Mame Pathé ay 3 heures du matin. Laa woo Mame Pathé, dama coupé si Pape Alé Niang rek woo Mame Pathé. Ma woowee Mame Pathé, ma ne ko Mame Pathé, mu ne ma naam, ma ne ko ça va, mu ne ma ça va, mu ne ma yow la kan, xamuma sax parce que man jëloon naa numéro am kër Cheikh Bara Ndiaye mais musuñu wax. Jour boobu laa njëkk a wax ak Mame Pathé Ndiaye.
Li ma leen di wax mbaa leer na? Neew ma leen 50 audio yëpp laay teg tey de, mais Ndeye Khady dafa jàpp ci boppam que ni Adama Diop a ma jox audio yi te xamul. Te bala ngaa comprendre pour mu leer, Adama Diop sax xam na ne dama ko yéem. Bala ngaa comprendre pour mu leer di nga xam. Teguma yëpp nag tey, dafa am lu ma leen bëgg a jàngal rek ci Ndeye Khady Ndiaye.
Li mu leen wax ci wàllu vidéo bi, wax ni maanaam moom yëgul vidéo, yëgul audio yi nga xam ne moo xew, ak lan la Ndeye Khady Ndiaye wax ci audio yi ci suuf, bu sañoon mu dolliwaat. Nañ leen dem ba yegg foofu. Mais dina am yoo xam ne dama koy tëb parce que bëgguma ko jox yëpp.
Ma ne ko dafa am, dama soxla Alhamdu Ndiaye parce que dafa am ay oto yu ma bëgg. Mu ne ma lu xew oto 3 heures du matin? Man ko dafa am xaalis yu ma war a joxe. Mu ne ma foo nekk? Ma ne ko maa ngi sama kër. Mu ne ma fekk ma foofu, maa ngi buntu fan, mais ñu fekk ñu dajante place Alhamdu Ndiaye. Ma woo Alhamdu. Man di ma woo Ibrahima, ne ko yóbbu ma, mu yóbbu ma, ma dem. Alhamdu jour boobu muy ñëw dafa ànd ak ñaareelam bi ku ponkal ki la àndal. Ñu dugg ci ay 3 heures de matin, ñu dugg ci bureau bi. Alhamdu Ndiaye toog, Mame Paate Ndiaye toog, Ibrahima Coulibaly toog, man mii ma toog, muy ñaata personne bu quatre. Alhamdulilah, man day xarit lan la yow de maa ngi lay doo gis, mais avec plaisir, parce que jigéen bu diin nga. Ana Ousmane Sonko, yaa ngi koy gis? Ma ne ko déedéet. Mu ne bu toogee ci réew mi ba léegi yëpp na téléphone am woo la? Ma ne ko déedéet, musuma woo. Am nga numéro? Ma ne ko am naa numéro. Mosuma ko woo? Ma ne ko musuma ko woo. Alhamdulilah, wax Maam Paate na ko may ma ma waxtaan ak Ndeye Khady ak jëkkëram. Maam Paate génn.
Déglu ngeen, man Ndeye Khady daf ma ne saay bu woowee Ousmane Sonko du ko jël. Ma ne ko lu tax mu lay wuyu? Yow Ndeye Khady, sa problème personnel ngay régler. Ousmane daa yenoo am réew. Ndeye Khady, lan nga séq Ousmane? Dafa duggoon sa place di am di faju, ngeen ñu bëgg ko tuumaal, nga dajji tuumaal ba bañ koy tuumaal, ma nga la fekk hôpital, nga ne loolu amut, nga waat te Yàlla tax. Waaw, loolu Ndeye Khady jërëjëf, da cee doyut. Yow Ndeye Khady, boo bëgg léegi li nga dund ci patriote yi, looy merati? Loo bëgg xëy ñun ñëpp nga sakkal ñu jëf. Dégg nga, nee na fii musuta woo Ousmane.
Génn. Alhamdulilah, ne ma xaalis bi temps la. Ma ne ko xaalis bi dafa bëri. Mais oto yi bu si nekk mën naa ko jaay bi 7 millions bi nangam. Mu ne ma indil ma oto yi. Ma indil ko oto yi, mu bindal ma 35 millions, te loolu yaakaar naa wax naa la ko suma juumut.
Waaw.
Mu bindal ma segu 35 millions, ma ñëw fay. Bëri xaajul. Parce que bëri dafa bëri xaalis bi. Man su weef ñëwaan léeg-léeg day dugg si téléphone Ibrahima, xam nga xaalis dafa neex a lekk.
Surtout xaalis Wave yi.
Xaalis bi yëpp saaw. Ibrahima tamit booba maa ngi nekk sama situation ëmb. Xale bu jigéen bi tey bu doxal te yow xam nga li may wax dëgg la.
Waaw.
Mais mënu ma ko génnee. Mënu ko ba am doom. Jour bi may dem projet, jour boobu noonu sama numéro.
Nee na Ibrahima bu doxaanee xale bu jigéen bi bàyyi, doxaan xale bu jigéen bi bàyyi, doxaan xale bu jigéen bi bàyyi, ba bëgg ko génne, mënu ma ko génne. Ah, ku yor sa góor booy yónni, amul baat ci kër gi, desewul dara ci kër gi, lan la dese? Yow li nga koy doyee ci kër gi mooy dege ne tiire, dege ne tiire kañ bu ko magum jëmm tàmmee ba tàmm ko, dana dege ne ci àll. Man de boo ma tegee ci kër, teg ma ci kër gi, yor ma benn kilifteef, joxewu ma dépense, jënduma slip, jënduma pampers, ah, ragguma, fóotuma, dege ne rek cot ndeyam. Boo nekkul ci kër gi ma dege ne ji ci àll bi, moom laa tàmm di, xaw ma leneen di busum paaw, loolu lay def di. Ñu waxante dëgg, xoola maire yu ko ba maire, xoola maire xobadaas yi, xoola maire yu tojotoo yi, caga yi bëgg fàllu ak mbenn caga yi ngeen doon yéen kañ busum peew moom buñ ko waxee rek ngeen daanu ci awa galaajo ala awa golo ko, lu ngeen di ree, lu ngeen di ree buso, lu ngeen di ree yéen bëgg ngeen ku leen tiire nag. Yéen yéenay ñoo xam ne booy tiire bal ñu ñëw taxaw ne nii loxo don la mu ah monsieur Olime, au lieu ngeen daw wala ngeen sëgg, déedéet, Olime yéen ay caga ngeen rek.
Sama numéro téléphone mi ngi sama TikTok. Benn maire woo na ma ne ma Ibrahima moo day takk sama doom. Mais gisaatuma Ibrahima. Sama doom bi ne day dem si Cheikh Bara Ndiaye boole ko ak moom. Jour boobu laa doog a découvrir. Suba woo naa la Adama Diop.
Waaw.
Ne la kii dama koy bàyyi, nga ne ma noonu munul ne. Léegi Alhamdulilah, fu mu toog mu yëkkati téléphone am woo Ousmane Sonko. Ne ko lan moo xew ba Ndeye Khady mii toogoo ak moom? Ousmane Sonko jël téléphone bi na ko jox na Ndeye Khady, jox ko mu ne Ndeye Ousmane ne ma ko diiñ nga. Man de ba ma gërëmee sama yaay bu ma sukk juru pare, yow laa ci teg.
Est-ce que mos naa toog ak yow wax loolu? Mos naa am. Te mosuma toog ak mbindeef ci àdduna. Tey gi su ma doxoon tey wax bi ma toogaat déggaat ko, dama naan Adama Diop moo ko wax. Parce que Mame Pathé Ndiaye sax xamul lu xew, parce que jour bi ñu koy waxtaanee fekk fa Mame Pathé.
Maanaam Ndeye Khady, képp ku mu nekkal da lay tëgg wëndeelu. Ba ci li muy wax nii, dem naa jëli beneen version bi, doxewul nii, mais déglu ko rek, moom gémmiñam ngeen di jël, parce que da ngeen xam benn Ndeye Khady bu naan ay man taluma dara, Ousmane du dégg lu ñaaw ci man, Ousmane lépp luy na ñaaw ju jóge ci man, Ousmane man sénégalais yi lu ma leen def, man soxoruma, man sama yaay daf maa lii, man sama yaay ci suuf nag. Ndeye Khady jiiba waaba la ak waaba jiiba, maanaam day manipuler, mais lépp pour sa survie. Est-ce que dégg ngeen? Maanaam li ma wax ak Ndeye Khady bariwut. Xam nga li tax 2021 ba xeer ba jollee, loolu fi waa ji expliqué noonu, loolu ñoo ko amandoo. Ci laa def ndànk ne mën naa jub, daa jub dem ba nangam ma gën a wàqi. Xam nga man wàqi rek laay def, man muusama jigadi, damay wàqi rek, wàqi wàqi gën a wàqi ba daj ku ma ne non génn na ci yooyu bu yàgg, léegi mi ngi liggéey liggéey bu kii. Xam nga ñu mel ni moom dañuy bëri wërsëg, Yàlla ubbi waat wërsëg. Saay boo na gis nga nit soo banee ba war a jóg ci bon, soo bonee ba war a jóg ci bon, Yàlla daf lay gën a yombalal, gën a yombalal yoonu bon que yoonu baax. Yàlla daf lay gën a yombalal yoonu bon. Natt bi loolu la. Wërsëg bi lu muy gën a ñëw ngay gën a bon. Wërsëg bi lu muy gën a ñëw do day xool ndax yow mën nga tenir jub gi nga jóg te wala déet. Moo tax ki nga xam ne dafa jaar ci yoonu jub, toujours Yàlla da koy gën a teg natt pour xool ndax dina continuer ci yoonu jub. Mooy ngontal Aliyun la, ma naan ngontal Aliyun la sax, mooy kii ba mu ñaanee ñaari doom yi, bu ko Yàlla mayee doom far mu may ko, dina ko wooral. Dimbal leen ma yéen waaraatekat yi, jàngu ma nag, dimbal leen ma. Ba mu ko joxee yooyu, Yàlla ne ko acca dige bor la, mu woor. Saay bu dogu jotee Yàlla xañ ko ndogu, saay bu dogu jotee Yàlla xañ ko ndogu. Ni mu koy xañee mooy day indi ku ko gën a sonn, koo xam ne ca la mu gënoon a bëgg mooy saraxe. Su ndogu jotee rek mu togg bay waaj a toog, ay nit ñëw taxaw yalwaan. Mu ne ah, maa digge woon ak Yàlla, waaye kii ñëw xiif naa te bool baa ngi. Mu saraxe ko, demaat ci woor, amul leneen. Yaxya mu ngoog, yéen jàngkat yi wax ngeen Sénégal dañu mën a tuumalaate tem ñu yàqal ma Ibrahima. Wala mu ngoog, mu woor ñetti fan, ñetteelu fan bi la Yàlla doog a ne ah, kon sama waa ji, sama waa ji, kon ngëm a ngi ci moom. Noonu la Yàlla mel nag. Kon yéen ñi nekk ci lu baax tey lekk lu jub, continuer leen jub. Bu leen mel ni la guerrière nga xam ne fu mu tourné di ma tëgg wëndeelu. Bu leen mel ni Kabada fu mu tourné di ma tëgg wëndeelu. Bu leen mel ni Visa la guerrière fu mu tourné tëgg ma wëndeelu. Bu leen mel ni mama bëgg a fàll fu mu tourné tëgg ma wëndeelu. Yéen a ngi dégg? Kon ak dooméraam ji Sénégal fii la ma tëgg wëndeelu ci Wally Seck. Ñun ñëpp ñuy xëccoo ci Wally Seck, mu ñëw nem ko droit jaar ci Wally, Wally jox ko 200. Sénégal ci laa ko gëj a gis ci ay live ba lekk xaalis ba mu jeex, mu ñëwaat. Ma ne ko koy wax ak yow ñus ne du ma yëg sa live parce que danga ma wor, danga ma wor, du ma ko nangu. Temps yëpp Sénégal di sañse, maa ko duulal lool nag. Bu demee taal live duulal ma, nee naa leen bu ma leen jiitu àllaaxira ngeen yàqu. Ñu yeggali.
Alhamdulilah ne ma bis ni ki tey dinaa la jël en charge.
Bien-être.
Alhamdulilah, jour bu mu bindilee 35 millions, jour boobu noonu la ñoom yaa Fatima ak sëñ Cheikh Thioro Mbacké def mobilise dem ak xuddoysu na Ndeye Khady boo ko moytuwul dina la yàqal parce que du nit ku baax. Alhamdulilah, yëkkati téléphone woo ma ne ma ak ngaa bëri noonu. Man de sama bureau bi sëñ Cheikh Thioro Mbacké moom, alhamdulilah, wax na ma si sëñ Cheikh Thioro Mbacké ay baat yoo xam ne damaa xam ne du ma nettali parce que ñaari kilifa lañ. Ne ma sëñ Cheikh Thioro Mbacké de xaw ma loo ko def mais bëggul la.
Dégg nga? Xam nga Ndeye Khady Ndiaye dafa mën a diviser pour mieux régner. Xam na koo xam ne yóbbu fa Adama Diop muy alxam ci muy roote, yóbbu ko fa de, mais maanaam ñi jege ci moom, moom lay ñoom lay dàq, ñi nga xam ne ñaaw na njort ci ñoom. Man masalan jamono yi ma fi laalee Cheikh Thioro, jamono yi mu waxee ak Mola ba day ci laa génn jënd xarum tabaski, ma avertiroon Cheikh Thioro ko, Cheikh Thioro xam ne si caayam laa jëm.
Ndeye Khady dafa tuumaal Adama Diop ne ko yow, parce que gis naa Adama Diop, xam na ne dama koy woo. Léegi pour mu dàq ma ci Adama Diop, mu ne ko yow dégg naa jiji da lay wan saytaan. Adama Diop saliru yuuxu da woo ma, ma ne ko boo ma waxatee yu mel noonu ma toj sa cott ndey. Astafurla, saaga naa ko, xam naa dina fayu. Dégg nga li ma la wax? Yow Ndeye Khady da lay jéem a teg dil, daa bëgg nga sori le ma. Te gis nga Ndeye Khady bu wéeteeg yow lekk la. Bàyyi ma fii rek muy xam ne yaa ngi wax ak man, mu xam ko. Bu koy xam dina sóor, parce que daf may sóor. Mais su ma la soree ba mu xam ne sori naa, di xoolal bu lay lekk du la sàqami, dalay warax. Yow ne ko waaw rek. Seex Ndeye Khady de mooy duulal Seex Coro nii de, moo waaxu sa Seex Coro jox ko message boobu. Seex Coro kontaan nag ne am na lu mu téye ci man, woo Adama Diop. Dama Diop dem Seex Coro téye ko fa. Adama Diop jooy ba tëdd ci suuf, pare jooy ba bët yi neewi, ne ma man tuumaal gi ñu ma wax nii metti na ma. Te xam nga man ay man lu ma doon duggee ci réseaux sociaux naa. Ma ne ko Adama Diop da ngay xeex, da nga ragal. Gis nga ñii ay dil la ñuy teg. Seex Coro day campagne fële, am yooyu def yu ko naqari. Ah, Ndey Coro nekk fii, Ndey Xadi nekk fii, bëgg dàq ñëpp wéet ak yow parce que dalaa soxla. Teer rek bàyyi ma ak ñoom, jox leen sa téléphone lu ñëw du xam nga ma seetaanal. Ñu dem dem ba mu yàgg mu ne ma Seex Coro woo na ma, baalu ma, nee na du dëgg, Ndey Xadi da ko doon. C'est que Ndey Xadi ah mooy te yéen xam leen Ndey Xadi lu ne laa daj ci Ndey Xadi lii souterrain la.
Parce que Xaalis bi ma la jox da koo nakkari ne la moo tax nga jox, parce que man damay fen, yoru lu ma kenn bor, man damay fen. Nee nañ man yoru lu ma kenn bor, man dama jël xaalis pour yàq ko pour nangam, man damay fen. Alhamdulilah, ma jour bi nga toogee foofu sax sa téléphone lu mu guddi guddi am na ku lay woo naa la dama soxla sama xaalis ak suba laay dem. Mu ne ma kon soxna Ndeye xam naa ci dara.
Man mii rek ñaata nit a ma woo téléphone ne ma waxal Ndeye Khady mu fay ma ci boru natt bi yoo xamante ne xam nga wax na woo naa la nga ne la ndey.
Képp ku ma xam koo xam ne daf may jege, même mbay bu ndaw woo nañ ko wax ko.
Ba bu yàggul.
Ma jéego yoo xam ne Macky Sall moo ma ko defaloon. Boo gisee ñu sonal ma te moom moo taxoon ñu sonal ma, waxal lii mayoon du ma ko wax. Mënoon nañ ko yëkkati. Soutenir ko. Yëkkati sax bu dee benn poste sax ñu ne xaar ñu boole ko diw mu def foofu liggéey.
Gars yi xaar leen de, dafa am yoo xam
Gàcce am na
Bu fekkee dëgg rek ngay war a wax laay wax te Yàlla rek tax, man xaw ma. Yëkkatiwuma sama téléphone ma woo ko. Yëkkatiwuma sama téléphone ma woo ko, man Adama man góor laa de.
Man ndey dama.
Loolu yow ko naa leen di xool ba xam yaa ngi ci jàmm.
Ibrahima.
Léegi nag lii laa soxla woon, dama am audio yoo xam ne bëggaguma mu génn. Xam nga yéen dinaa leen Ndeye Khady, Adama Diop dafa dem ba benn moment boo xam ne da koy déglu rek du wax. Mi ngi duulal ñëpp nag naan yor naa ci Adama Diop loo xam ne te lépp dañ doon waxtaan. Ndeye Khady day dem enregistré Akhenaton, déglu leen ko fii.
Mais nëbbu nga ma nag, parce que yow bi nga ñëwee am na loo xam ne métti na ma. Bi nga ñëwee Sénégal, déglu rek Seck, bi nga ñëwee Sénégal.
Waaw.
Man kaw mu ne yaa ngi Sénégal. Jour ba ma déggee ne yow dañ la def mandat d'arrêt, Cheikh Bara Ndiaye si boppam yëkkati waat téléphone woo ma.
Xaaral, sama audio yi dafa jaxasoo.
Téléphone woo ma.
Xaaral leen, boobu suite bi la, mais il faut ngeen déglu début bi pour xam.
Day
Attends.
Naa mu ma dañ.
Waaw, n'importe qui warut def n'importe.
Si bët set gi noonu merci Ousmane Sonko bi ñëw.
Wax nga dégg affaire de mandat d'arrêt rien xam nga.
Moom bu ko nañ.
Waaw, mu nag mais man bëgguma woon mu woon xam nga tax man dama laa ko.
Sa jëmm moo tax su ma demee ba gëm pro. Mais moo la am na information yoo xam ne su ñu wax Mohamed mooy taawu Khady Kébé te kooku da koo ëmb et puis na ko Sonko fexe na ba jël xale ba yóbbu ko.
Moom loo am fekk seen koy bàyyi.
Day Xadi lu xew ma expliqué la lépp. Barke Seydina Muhammad ak sama bakkan yow. Adama Diop nit ñi ñoo man ba tey xeexuma ak Adama maître Balla ne ma la ko dee nekkoon sa
Man de naa jàpp ne mais sëñ Cheikh Thioro Mbacké daal.
Ba donc dama koy wax carrément ne ko réew mi kay ñaanal rek bañ jot ci. Suñ ci jotee moom dañ lay jox projet marché boo xam ne oto lay doon, yow bépp oto bi dugg fii Sénégal nangam ak nangam expliqué, xam nga dafa mën a duur.
Waaw, te du ko gis.
Daam na ko am problème. Adama Diop nit ñi ñoo.
Maak Adama Diop man ba tey. Nekkoon sa hôpital maître Balde ne ma ne ko daa nekkoon sa hôpital bi boo bu ko Alhamdu Ndiaye woowee man loolu ñetti lu ma la ko woon.
Man de naa jàppale, mais sëñ Cheikh Thioro Mbacké daal moo sama benn xarit nag.
Ndeye Khady, lu xew? Ma expliqué la lépp nga xam ne man
Moom loo am seen koy bàyyi, comprendre nga, man côté boobu laa ragal.
Maître Balde moo nangoo ko sax nag.
Te moom sax moo loolu.
Am na ko Sonko fexe na ba jël xale ba yóbbu ko Canada. Ku ñuy wax Mohamed mooy taawu Khady Kébé, te kooku da koo ëmb, mais moo la am na information yoo xam ne su ko génnee woon. Ba gëm projet bi sa jëmm moo tax kooku war nañ ko sàggane, kooku war nañ ko sàggane Ousmane Sonko.
Dama laa comprendre yow Ndeye Khady, dama laa comprendre.
Bu ko nañ ko placé place doomu aadama comme ñun ñii di wax, nga xam ne man mii di wax ak
Wax nga dégg affaire de mandat d'arrêt xam
Ousmane Sonko bi ñëw mooy kooku ñu dàkk si bët set gi noonu. Merci Ousmane Sonko bi ñëw mooy kooku ñu dàkk.
Nga def n'importe qui, def n'importe quoi, warut a baax n'importe qui, warut a ànd n'importe qui.
Cheikh Bara Ndiaye si boppam yëkkatiwaat téléphone woo ma ne ma Ndeye Khady lu ma naam. Mais nëbbu nga ma nag, parce que yow bi nga ñëwee am na loo xam ne métti na ma.
Yow yaa nga wax Ndeye Khady mooy tul, mooy tul. Am na nit ñoo xam ne gis nga ñoom ko daal di xool ba xam yaa ngi ci jàmm.
Ibrahima xam naa da koo fàtte. Waxuma ko de.
Gàcce am na de.
Bu fekkee dëgg rek ngay war a wax laay. Waxuma ko de. Maa ngi si jàmm, ana ma def.
Ça va, ñun ñëpp ñu ngi sant, ñu ngi ci jàmm.
Gëj naa la dégg trop.
Dama bàyyi.
Bàyyi, damaa wérul, damaa feebaroon feebar bu métti sax.
Ah, man dina ko yëgee yow. Ginnaaw ba jotuma la, ma woo sa jëkkër jot ko, mu ne ma yaa ngi tëdd, moom bu la kenn mënu laa jot seet rek lu nekk.
Yow xam nga ne man lu ma yow mosoo maa woo téléphone te jëloo, boo ma jëlul, boo ma la su ma la jëlul rek xam ne mënu maa wax. Dama feebar feebar bu métti, dama amoon bori.
Nga am.
Bori laa amoon, bori bu métti ak waaw, mais dañ na def saa bi moom maa ngi sant.
Dégg ngeen lii avant problème yi la bori. Ndeye Khady li ko génnee Sénégal, li muy wax tukki beeg dañ ma samp ay butéel ak dañ ma nangam, ne na leen organiser la entre Aziz Faye, Jomaay Jaaxer Faye, Ndeye Khady Ndiaye ak Ibrahima ak Mollah Morgun. Ñoom ñeent ñi ñooy tëgg dil bi, ñeent ñi. Kon Ndeye Khady de leen ma déglu rek, da doon laxas, laxas bi doon laqar ci ko ci moom. Akhenaton la doon enregistré affaire bi doon musiba ci moom. Da ko dénkaane woon nag, parce que da doon xalaat ne bu enregistré Aken, Aken dina wax lu ëpp, mu jaare fa santage Aken pour mu Aken mën maa nag man. Aken faalewul ndeyam, parce que Aken mu ngi ko jàppe woon nangam, ma naan Aken Ndeye Khady Ndiaye Aken, parce que Aken du ma déglu. Nee naa ko Fatmata Fuuta Tampi dañ daw tuuti, ma jàng code de la personne, ma nag reculer. Ndeye Khady ñu daw tuuti, ma nag reculer, gune gii fi mu jëm, reculer. Mu ne ma déet, kii buñ ko jàppalewul nangam ak nangam, mais moom projet bi jaral na ko lu ne. Ay ca mën ngaa naxante rek.
Xanaa ñàkk deret ba moom xaw a sonal tuuti rek.
De moom muy génn te dañ ko kii moom. Bàyyi ko jóg. Jëkk rek moo la amoon benn après seen audio yi moom yéen seen audio yi war a mën a ñoom yow xanaa bi nga def ni ma ko yow.
Ah, man sama yoon yooyu ñoom la rek, ma yoon nekk ci yooyu.
Ibrahima naka la nekk sa jëkkër ju say doom taxaw di ànd ak moo laa ji teg naa xaw ma naan Ousmane Sonko mu jiitu yàgg laa naqari saa su ko waa affaire yi ma say wax mu naqari la léegi sa jëkkër moom mooy dugg ci yooyu moom.
Fekk man loolu sama yoon nekku ci, sama yoon nekku ci. Mën naa am sax montage la, parce que boo xoolee audio bi noonu sax commencement bi mën naa am loolu dañ ko see jël collé ko ca, parce que bi ma ko waree moolaa na ma loolu moom dañ ko cee collé. Ma ne ko moom waa mën a patt man nag loolu sama yoon nekku ci. Te audio yi man su ma sañoon sax mu tas génn réew mi yënguwaat mu neex, parce que gëj naa gis kaa te namu naa kaa tamit.
Ah bon?
Ah, kon donc baax na, kon nag baax na mu kaa. Mais looy ree yow, looy ree? Lu Yàlla na kaa di dara na mu kaa waaye du Assane.
Instant bi kaa laa na mu kaa. Ba sa yoon de. Audio yi ma yëg naa ko bu yàgg bi ma génnee hôpital. La ma ko Alhamdu Njaay wax, ma ne ko non, man ko sama yëg nekku ci. Loolu booba ñëwaguma sax fii. Ba ma jógee ko Maroc, maa ngi Espagne instant bi.
Kon dina yaa ngi Espagne.
Waaw, maa ngi Espagne, maa ngi Barcelone.
Ah. Kon jot na yëpp pas dem yi bari na de.
Liir naa yëpp, liir naa yëpp.
Top. Ndeye Khady Ndiaye, 50 audio laa yor ci yow, benn par benn laa la koy defal. 50, 51e bi soxlawu ma ko, ma effacé ko. Danaa ñëw ci yow ci lépp looy laxas ni nga ko waxee, fa nga ko defee, parce que dangaa génn nga ne nit ñi yëgoo audio yi, lu ñaaw du jóge ci yow, te ñëpp dégg nañ ne dangaa namm kaa, yow yaa ko wax. Kon Ndeye Khady, bu ngeen amee xel, bu ngeen déggee ni muy waxee, ngeen xam ne elle est derrière tout ça. Moo ko bind de, taxaw na dem ca télé ya nag di jooy, nee na du moom, nee na du moom de, yégul audio yi, audio yi bañ koy def sama ginnaaw lañ ko defee, boobu fekk na maa nga hôpital. Xoolal, tout c'est organisé pour mën a jàpp ci loolu. Bu ngeen xoolee nu mu demee, maanaam Ndeye Khady bëtt ba kenam, moo woowut médecin, bëtt ba kenam, photo mbir yi yóbbu fii yóbbu fële, def scénario am kële ne lépp moo ko tëgg de. Jomaay gis na, Jomaay yëg na balaa muy am, Jomaay nii, Aziz nii, Aziz ñëw daal di def affaire yërmande nangam nangam da di ñu yenn yóbbu hôpital. Su ma demee hôpital nag, yow Ibrahima ci ngay tëgg sa mbir, fexeel nga jot Mollah, wax ak moom li ngay wax, régler li ngay régler, comme ça su naree kii man day tombeek maa nga hôpital, yëguma woon, dañuy xam ne du man. Donc organiser la, comprendre nga? Gis ngeen ko ni muy reetaani naan ah ñoomi ñoomi neen la de. Te nag Ibrahima nekk dunguróom ci kër gi, parce que ba mu soxlaa numéro Aziz, Ibrahima la yónni, Ibrahima dem ci Ndooy jox ko 100 000 pour jox ko numéro diw, te da ko neexal 100 000 ba pare toogaat yeneen jour daal di ñëw ne ko ay yoroo numéro Aziz sax, xaw ko neexal yooyu. Ndo moo tax Ndooy ba mu yëgee problème bi muy xaru, parce que moom militaire la te gor la, muy xaru ne day songi Aziz. Ma ne ko bul dem, noppalul, toogal rek, jox ma lépp, toog noppi, parce que dem tamit du la wàññil dara. Ñii dañuy togg fi mu toll nii, boo bëggee xeex ak ñoom da ngay yàq togg gi, cin li ngay katt ndeyam xëpp ci suuf. Mais may ma ak ñoom rek, ndànk-ndànk la bala ñuy dugg ci terrain bi. Moo tax audio yi dama téye ba mu neex ma, ma dugal ko ci terrain bi, parce que ñoom dañuy sonde terrain bi. Mollah moo sànni audio yi, ma jot ci audio yi, ñëpp jot ko, ñu ne pat. Xam naa objectifu audio yi mooy terrain bi. Léegi nag ma won leen dër bi, ñëw jiitu leen, katt ndey terrain bi yëpp ay xaaxaw, sama sët yi génn, ñoom la guerrière yéykatu jaxato yi, ñoom ma nu ma tudd, mama jaataak yéykatu jaxato yi génn, wàcc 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 wàcc, sako yi génn nag, ñu ne yii mama bi baaxul, mama bi baaxul, mama bi baaxul. Ndey Xadi na il faut que ma daw gaaw calmer jeu bi, wuti nag télé war a wax, ñu ne ko ma ne la même sekku yee fi ne tonu jaxuta lañ tuur ci réew mi, ton lañ génnee sarax, ton boobu jinne lekk ko, malaaka lekk ko, ñun ñoo ko lekk toog di xaar. Te même seko yi fi newoon ñoo fi ne, même seko yi ñoo fi ne, seko yu mag yi ñoo fi ne, seko yi dàq mag yi ñoo fi ne, seko yooyu ñoo la yóbbu Maroc, seko yooyu loo tuur ci réew mi ñoo koy dogaale këf ko ci kaw delloowaat leen ko Maroc pour mu leer. Te man nag màggetu kobadaas bu jiite seko yi moom, seko yi duñ nelaw, parce que man siyoon rek lay def. Jóg leen, temps bi xale réeré ñu naan jóg leen dem nelaw, am na koy waaj a tëgg dil, jóg leen yéen ñëpp, guux leen pétrole, ŋaang leen bu kenn nelaw, naan leen sàngara toog xaar, ku nelaw perte nga, nañ làqar ci buñ ñu dooree mbaal mi yàqu nañ. Man nii rek laay def, lii rek mooy sama liggéey. Bu ñëpp nelawee lii laay firi. Maroc, ma ne ko destination Maroc, Espagne, destination Espagne, palais de la République. Ma ne fër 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 ne fay yër ne ni bët bi xool xool yër, Ndeye Khady looy def? Jomaay ci loo jëm? Assis loo leen di def? Ousmane laay sàmm de, lu ngeen jéem ci moom ma teegal seen ndey. Maa ngi fi toog nag, man maay saraxu nag, saraxu dëj bi. Ousmane moom kenn du ko laal ba keroog mu yegg pale. Lu ngeen nar a kii rek ma teegal seen ndey mu dellu seen kaw. Bàyyi leen de, sama gone yaa ngay nelaw nag. Du yomb ci yéen de, cot ndeyam du yomb ci yéen. Fii bala ngeen fee laxas cot ndeyam di ngeen xam ne dañuy xoole. Ñii dañuy nelaw, ñuy taxaw. Man moom ci ñuy taxaw laa jël. Man ñaari fonction laa am, damay xoole, damay duul. Lu ma xam siwal ko, lu leer laa leen wax nag, lu ma xam mu siw. Daa yàkkamti ngeen a wax, du ma continuer de, parce que Ndeye Khady six épisodes laa jëm ak moom. Tey mooy trois, des na trois épisodes, trois épisodes. Maa ngi koy xaar benn kaddu ci télé yi ma tas ndeyi dëkk bi, cott ndey jëkkalas na, parce que yow bu soobee Yàlla alalu kuy dox dootoo ko lekk. May wax nag alxam muñal te doyloo Yàlla. May wax yeneen beneen kilifa gi, bu leen yónnee Ndeye Khady Ndiaye dërëm Europe, du Europe sax, Maroc, parce que Ndeye Khady Maroc bi ñoom Jomaay ko ruuf, parce que Jomaay bëggul Macky ñëw pour fayu yàq tuuru yalwaanam. Moo tax mu ne Ndeye Khady joxel signalisation Espagne. Te yéen ñëpp bu ngeen defee calcul li lay am loo passeport sénégalais biir ambassade Maroc yi, visa Espagne ak Espagne procédure bi mu war a laaj pour nga dugal ba am regroupement familial cinq personnes, espace bi nga war a am déposé le temps que kayit di génn, passeport valise diplomate war a dem fii, dem ci kii administratif espagnol bi, jóge ci administratif espagnol bi dem administratif espagnol bi nekk Maroc ba ñu accordé Ndeye Khady Ndiaye visa. Non, kooku yaa ankiros cott ndeyam. Bu loolu amee kon kenn dootul jëlati gaal, même procédure la ñuy jaar. Ndeye Khady cëpp fay fay mate bate ko yor ay laaf, mate ko yor ay laaf. Man sax laaf yi ma yor bala maa kii dinaa tudd sama maam yëpp doog a jóg di dugg Maroc, dugg fépp, ñëwaat toog. Waaye yéen ngeen bëgg yor ay, yor leen ay laaf, bëgg taf taf ngeen ne Sénégal comme dëkku caaxaan la, taf taf war ngeen a dem Maroc caaxaan fa, jóge Maroc caaxaane espagnol yi. Ah, ñun dëpp ñu espagnol yi ñuy dëpp di espagnol yi amuñu maam bu ñu dëppale. Ñun la ñu am maam yu ñu jaarale goro, dugal leen ci bato, yóbbu leen. Ay maamu jàmbur ñëw, suñuy maam jaay leen, ñu dugal leen gore jaay leen. Maamu espagnol defuñu ko noonu, déedéet. Kii nee na ma solo, nee na ma waay jógel fii, yow yaa war a ñàpp sa ndey, jóge fii, yaa ñëw sama kër. Boo amee ko fii jóge, sama baaraam bii, sa baaraam nga dugal sama kër, sama baaraam laay roof, nga delluwaat sa biir tuuru maam solo pour mu leer. Kon kay bu amee ko fi war a jóge, yow yaa war a ñuus sa ndey dellu sa pooju ndey. Yaa ñëw ma fekk ma sama pooju ndey, kon yow yaa war a ñuus sa ndey dellu sa pooju ndey. Du dëgg? Jaay wax leen, atte leen maag solo, atte leen maag solo. Ñëw sama kër fekk ma sama pooju ndey, ne ma jógal sa pooju ndey. Déedéet, yow yaay dem ci sa pooju ndey. Du dëgg, du dëgg. Waa dal maa tekki moo tooñ. Ah, kon yéen a ngi àtte dëgg léegi. Ah, yéen kat léegi ngeen nekk ay procureur, procureur. Ma jël leen ngeen joxe seen tuuti grain de sel. Ma jël leen wala bu ma leen jël, parce que fii lay taxaw ak Ndeye Khady, damay paan ci kaw may ko zéro. Te am audio yi bari na de. Bëgg lépp ngeen bëgg a consommer tey du demee noonu, parce que ci guerre laa ne. Ndeye Khady Jooy dama ko ne benn karawu Adama Diop bu ci damm-damm amee, ma katt ndey Ndeye Khady ba dootul lekkati dërëm ci Sénégal yi te dootul wax. Benn karaw Adama Diop woo ma ne ma benn karaw damm na ko, wala ma toog dégg rajo yi di ko wër, ma ñus sa ndey yow Ndeye Khady. Xam nga Maroc laay wax, nee nga Barcelone, dinaa la woon entre adresse su Maroc ak adresse Barcelone ban la ñuy génnee. Macky dina la yëg, Marème Faye dina la yëg, ma ki Amadou Sall dina la yëg. Ku la naxa katt ndeyam. Bu Jomaay waree, yow da ngay bañ a tayle sa bopp ne Sénégal yi nañ la jaayal Espagne, yow yaa naan Espagne. Waaye di nga xam ne Macky renseignement rek la am, xam na la bu yàgg. Mais adresse bi moom, boo bëggee ñu xam fan nga nekk exactement, laalal karawu Adama Diop, wala nga toog di xulee ba waa kër Jomaay laal karawu Adama Diop, ci ngay comprendre nag lu xew. Barki Rasulaay, billaahi maa la ko wax. Te man lu ma mës a wax nag, lu ma mës a wax jaay ci sama wakket yaak Ibrahima, bu soobee Yàlla, pour dëgg suñu ndey ñun ñëpp, lekk suñu xaalis, dem tëdd Maroc wala tëdd Espagne di kattante rey doomu jàmbur yi. Nit dootu fi dee fii, nit dootu fi dee. Jomaay ndànk-ndànk la ñuy def ak moom.
Bu amee kenn ku war a dee, Jomaay Jaaxeer Fay la mooy dee, mais kenn du dee, kenn du dee laa la wax. Ñëppay dund laqar ci wor gu bon gim ñu wor, parce que Yàlla farul ak kuy wor, Yàlla farul ak kuy wor. Jomaay lépp lu mu wor rek, ku ci ànd ak moom yow bu dee di am, barke Alxuraanal karim, ci la espagnol yi wala marocain yi di doog a ne Sénégal xaru nañ ba ñëw jële fi seen doom. Surtout ku amul këyit nag, ku amul këyit, ku amul këyit moom moo gën a neex ñus ndeyam. Pour mu leer, lu leer laa la wax nag. Yaag aada, yaag sa jëkkër Ibrahima, bu leen yeboo ngeen xam ne yéen a toogoon laqar ci dëgg. Bu dee da ngeen bëgg fayee ko bala ngeen di dem àllaaxira, lu ngeen fi laxas rek seen kaw lay këpp, parce que du ngeen rëcc. Lu leer laa leen wax. Li ngeen mënut a xaar ba ne da ngeen di consommer ci nguuru Jomaay gi, war seen dëgg gi ngeen nekk woon, nekk ci ay caaxaan. Barke Alxuraanal karim, bu ngeen weddee li ma leen wax, laal leen tuuti ci karaw Adama Diop, vous allez comprendre l'heure. Seen adresse dinaa fa taxaw live pour wan leen, te délégation lay àndal, délégation lay àndal. Waxaguma de, xam nga sa carte d'identité yónnee naa la ko, jox la heure live bi, foo nekk noonu laa la toppe. Barke Alxuraan, ak maa am renseignement, ak maa am renseignement, lu leer laa la wax. Mais nag lu jot yomb, waxal lu la neex, duggal fu la neex, làqatul fu la neex, mais réew mi mënuñoo nëbbunte. Foo ñëw nekk fa ngaaka, nekk fa gan, loo yaakaar ne kenn yëru la, booba fekk na ay bëtëng la ne jaw, parce que ñun ay dëmb lañ.